Jërëjëf, asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, internautes yi ñuy seetaan sur la TMS TV. Ñu ngi fii nag ci résidence su xalifa bi, ci résidence sëriñ bi, ci résidence marabu bi, Alaaji Thierno Moulay Sow, di waajal nag xew-xewu bànneex, di waajal xew-xewu mbégte, ndax li may wax ne sëriñ bi ku ko lebal ker mu fay la guddi. Te defe naa ne foo jël soxna teraanga dox na fa. Mu ne nag teraanga jooju duma ko yemale ci sama soxna, dama koy di ko topp, di ko topp ba képp ku takk ci sama soxna rek, boo xewlee ma jël xew bi def ko sama xew. Ci loolu mu am doomu bàjjenu madame Sow la reine, ñu koy wax Kumbis. Ah, Kumbis nag mu am ku ko doon bëgg, ñu war ko maye. Mu ne nag dama tànn Alaaji Thierno Moulay Sow, ndax duñ ko jàppee goro, dañ ko jàppee bàyyi ci kër gi. Ma jël cër bi jox ko. Bu soobee Yàlla moom lañ jox cër bi, moom moo ko fas yéene maye, moom lañ ko bàyyele. Ah, sëriñ bi nag loxo ci poos, comme ni ko ajaratu Ngoone Ja di waxee, mu jënd yii ngeen gis nii, nga xam ne nii tey ñu ngi leen koy won nii en image, dara manqué wu fi, dara manqué wu fi tey. Alors lii buñ ko estimé presque dem na une valeur de plus de 400 000 francs, vraiment en denrée alimentaire. Mu ne nag xew bi moom sama xew la, duma ko bàyyi kenn, danaa jël lépp. Ci teewaayu nag soxna Ummi di waajuru jigéenu madame Sow, ci teewaayu ajatu Mariama Kamara, ne defe naa ne teraanga ju mel ni ak bés bu mel nii buñ koy waajal ñoom mënuñ ko wute. Dañ leen jox kàddu gi nag, ñu am luñ ci yëkkati ci teraanga ji nga xam ne nii sëriñ bi def na. Soxna mi yow la ñu njëkk a jox kàddu gi ci bés bii ñuy waajal ak sëriñ bi lii mu defati tey, mu fas yéene jëm ci takk gi nga xam ne nii moom la ñuy takk soxna Kumbis.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk tur ak santam. Waaw, wax dëgg Yàlla, Thierno moom lii moom duñ ne guléet ci ñun. Lii duñ ne guléet ci ñun de, lii rek la dëkkee ak ñun. Man fu ma taxaw dama koy wax. Waaw, ba ci barki démb boo njaay bi ñuy def fii ziar bi, wax naa leen ko. Waaw, ba sama goro feebaree, nii la woon. Mu jël engagement bi. Waaw, ba xëy na Yàlla moom moo dogal ne ah foofu lay ay fanam di yem.
Dëgg la.
Sama goro ak sama yaay 15 fan la ñu rawantee. Waaw, sama goro dañ ko saraxal ba pare rek, ma daw, ñu ne sama yaay dafa feebar, ma daw dem nekk foofu. Waaw, ni mu defoon ci sama goro tamit noonu la defaat ci sama yaay. Bu mu yëgee ne maa ngi foofu, dafa ne madame Sow nañ woo sa yaay, ñu woo ma. Mu ne ma ana mère? Ma ne ko mère mi ngi fii. Waaw, fu muy fajoo? Ma ne leen ah, Roi Baudouin da la doon defee ay traitement. Mu ñu ne ko, mu ne ma déedéet, mu ne madame Sow déedéet. Ne ko na jël mère bi andi ko. Yaa ngi may dégg, hôpital principal. Keroog ba ma essayé hôpital principal tamit, ba ma woo leen, ma dugg ci biir wax ak médecin bi, médecin bi xamal man, xam nga temps boobu mooy presque ay corona yeeg yooyu. Mu ne ma fi ñu toll nii salle yëpp dafa fees, ay cabine ñoom ñoo fi ne. Ma ne ko waaw, léegi nag loolu lu muy demee? Mu ne ma 500 000 ngay dugal ñu jël sa malade. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko waaw, baax na. Ma daal di génn woo madame Sow, wax ko ko. Madame Sow wax ko ko, mu ne ko jox ma sa yaay. Mu jox ma ko, mu ne ma demal, mu ne ma jëlal kii bi, téléphone bi, nga dem jox ko waa ji la wax loolu ki nekk foofu. Ma jël téléphone bi jox ko waa ji, mu ne waa ji léegi nag lan nga wax soxna si? Mu ne ko dama ko ne fii cabine rek moom moo fi des, hôpital bi dafa fees. 500 000 daal moom lay mën a dugal, dégg nga, ñu jël malade bi. Mu ne ko bu xoola, mu ne ko jël ko, man mi man maa ko jël en charge. Waaw, foofu tamit xëy na Yàlla def li gën rek, ndax ku matal moom garabam amul, xam nga. Kon bu ma leen ne waxee ne lii nii ci la dëkk, yaa ngi may dégg, lii ci la dëkk. Waaw, yéen lii rek ngeen gis. Waaw, man li mu ma jox ma jënd ko ci ay bagages, xaalis bu weex tàll la. Xanaa dafa guddi rek, xam nga, te ak Sébikotane mu soree, bagage yaa ngi fii, ma takk ko. Waaw, tan noonu la defal neene mi, yaa may dégg, noonu la defal madame Sow. Kon ñun lii dugguleet ci ñun. Waaw, cër bi ñu ko jox foofu, moom moo ko moom. Moom moo ko liggéey. Waaw, moom moo liggéey lu tax tey ñu jël cër boobu jox ko ko. Waaw, mais bu fekkonte ne tey dafa jël soxna ci ñun rek, jël yem ci. Xam nga, wan ñu ne man kat sama soxna laa fa am, sama soxna laay lijjanti. Ah, kon ñun duñ ko ñemee nag, wax dëgg Yàlla, ba di ko jox cër boobu. Kon cër bii ñu ko jox nii, moom maanaam moom moo ko liggéey. Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ñun nag du ñuy def lu dul sant ko di ko gërëm rek. Bés bu nekk moom laay wax. Waaw, sant ko di ko gërëm bés bu ne, saa yu ne ma ne leen man de rëccu ma lu ma ko doon joxee sama doom. Waaw, ndax taxaw na taxawaayu càmmiñ, taxawaayu papa, taxawaayu nijaay, taxawaayu mag. Man mi dama koy wax ne ko yow doo sama goro, man sa jigéen laa. Waaw, yow sama càmmiñ nga. Waaw, yal na yéex dee rek moo ñuy tàggale. Waaw, lii nag rek ngeen gis, mais li muy def ci biir te gisu leen ko moo ëpp lii fuuf. Waaw, ñun xam nañu, moom xam na, Yàlla xam na. Waaw, du ñu def nag lu dul di ko ñaanal rek, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Teraanga bi nga xamante ne moom lay defal doomu aadama yi, yàlla na dund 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 ba Prince Moulé mii, dégg nga, di ko fay ak ay rakkam. Waaw, nee naa ko ñun moom mënuñu la wax dara, gudd fan rek lañ la mën a ñaanal, ndax mënuñu laa jox loo amul, mënuñu ma ne mënuñu laa defal loo amul. Kon ñaan gudd fan rek lañ lay mën a ñaanal. Comme ni ko neene di waxee rek, di mu koy wax ne ko sa dund bi dafa am solo, dangaa war a dund. Waaye loolu wax bu wér la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal yàlla na dund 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 ba dund atu jinne yi. Waaw, Yàlla may ko yokk xéewal bi, guddal fan yi. Waaw, man daal damaa kontaan ba sax xaw ma lu may wax, wóor na Yàlla. Waaw, jërëjëf. Waaw, kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla, cër bi moom moo ko fa liggéey.
Dëgg la.
Waaw.
Jërëjëf soxna Oumy, jërëjëf ci kàddu yi nga yëkkati, kàddu yi rafet na. Waaye nag ñuy wax rek ne yow yemuloo rek ci may ko soxna, da nga ko may soxna ba pare gunge ko, da nga ko may soxna ba pare ñëw di leen wéttali, ndax seetaanoo leen ak Prince. Waaye nag Prince moom dafa mel ni tey ñaari jabaram ñoom ñoo taxaw, ñaari soxnaam ñoo taxaw. Waaye yow temps yi nag xam nga soxna Maria moom dafa mel ni yaram bi dafa sutanti woon fan yi nag, nga gën a positionné wu nag fi mu ne nii, yow da nga gën a positionné wu fi mu ne nii. Incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi. Ajaratu Mariama, yow fekkee la ci boole na nga ñëw ndeysaan, lu mel ni mënoo ko wutee. Ah, di la ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla vraiment gën a dëgëral cër yi, ah, guddal sa fan yow tamit. Ah, nga ñëw fekkee lii nga xam ne nii, ah, sa doom di sa sëriñ defati na ko, yan kàddu nga ciy yëkkati?
Waaw, bisimilah rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant, di nuyu sama doom bi. Waaw, ñëw naa fekkee programme bi. Aïda tamit maa ngi koy nuyu, di rafetlu lu mu def, ndax jël na sama doom bi, mu ne moom moo koy mayal doomam. Kontaan naa si moom bu baax, kontaan naa si bu baax, di rafetlu lu mu def. Waaw, dañuy ñaan Yàlla rek ñu dugg si bisimilah rahmaani rahim, ñu génne si alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, sama doom ji moom mérito na lu ëpp lii, ndax nit ku baax la. Dama koy ñaanal rek fan bu gudd ak wér gu yaram, yokku ba yëg ko rek. Li ma ko daan wax rek mi ngi nii, nee naa ko lépp loo mën déwén, loo mën ren, déwén di nga mën lu raw loolu, incha Allah rabbi. Si mu Thierno Moule Sow si kaw si kanam rek, yokku ba yëg ko rek. Dama koy ñaanal rek fan bu gudd ak wér gu yaram, Yàlla bàyyi ko fi. Waaw, mu yàgg fi lool, ndax mi ngi jàppale doomu aadama yi, dundaam dafa am solo, waaw.
Fan yi moom dafa mel ni yaram bi dafa sutaan, waaye dafa mel ni yaa ngi tane, macha Allah.
Sant Yàlla bu baax.
Tey jàppale na la bu baax a baax a baax.
Si moom mi ngi may toppatoo, wax dëgg Yàlla, mi ngi may toppatoo bu baax. Waaw, yaram bi dafa sutante woon. Maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal rek. Li ma koy wax rek, Yàlla na fi yàgg te wér rek, Yàlla na fi yàgg te wér, ndax dundaam am na solo. Waaw, noonu la, di sant Yàlla bu baax.
Amin Camara. Kon nag jottali ma kàddu gi waa TMS aussi. Ah, fekkee leen ci boole yéen tamit, xam ngeen ne du ñàkk ngeen am ay yaratu Ngone aussi tamit, du ñàkk ngeen am ay témoignages yoo leen def yéen tamit ci lii nga xam ne sëriñ bi def na ko, bala ñuy jox sëriñ bi mu tëj. Waaw.
Macha Allah, ñu ngi am contentement rek ak mbégte rek ci saa su ne daal di ñëw teewee lii nga xam ne ci kër gi, muy teraanga bi nga xam ne lii yaakaar naa dafa boy suñuy bët. Macha Allah, muy teraanga boo xam ne dafay jóge ci Alaaji Thierno Moule Sow di dem ci doomu aadama. Yaakaar naa ne ñëpp rek ñi nekk ci membre TMS, képp ku ci xewle rek da ci am taxawaay bu rafet. Waxuma la nag ki nga xam ne moom mooy cousine madame Sow la reine, daal di xewle, daal di jël nag, daal di def lu rafet, daal di jël li nga xam ne moom mooy bàyyele rek, daal di jël cër daal di koy jox ki nga xam ne moom mooy Alaaji Thierno Moule Sow. Loolu moom dañ ciy am mbégte, kontaante bu baax a baax a baax. Macha Allah, ni ñu koy waxee ci saa su nekk, borom faajiru nu naajuru, borom mage boire. Gis ngeen teraanga gi, macha Allah, bari na loolu. Macha Allah, dañuy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan nag Yàlla nañ ci Yàlla yóbboog jàmm ak salaam. Di nuyu madame Sow moom muñ fekk ci kër gi, yaayam soxna Ak macha Allah, suñu mama boobu, macha Allah, di nuyu ñëpp, di leen ziar. Kontaan nañ bu baax, am mbégte, ndax Alaaji Thierno Moule Sow moom, ku ko xam xam ko ci teraanga, ndax xam nga ne tey buñ ko jëwlu woon cër bii sa jox ko ko tey, yaakaar naa ne du fa demee ak neen. Madame Sow tamit daal di waaj, suñu yaay Ummu daal di waaj, macha Allah, sëriñ bi daal di waaj, génnee plus de 400 000 daal di ko def. Dañuy am mbégte rek ak contentement rek. Kon nag bu ñu jubee rek samedi, yaakaar naa ne dina metti te dina yàgg, macha Allah, Moustapha.
Waaw.
Jërëjëf soxna Oumy. Defe naa ni tey nag dañu amati mbégte, parce que lii duñu wax ni kenn du wax lu bees, dañuy wax saa su ne rek, moo xam ci li ñu ko bàyyele wala li muy def ci Sénégal wala li muy def ci àdduna, rawatina social li muy def, parce que defe naa ni Thierno Moule Sow, li muy def ci suuf te kenn du ko gis, kenn du ko yëg, moo ëpp li muy def ci kaw. Lii lu tuuti la, lu ñu feeñal la rek, mais mu nekk loo xam ne lu am solo la, parce que sëriñ bi léppam Yàlla la ak yonent bi. Kon defe naa ni dañ koy ñaanalaat gudd fan ak wér-gu-yaram, parce que sëriñ Thierno Moule Sow kenn amul fayam. Donc dañ koy bàyyi ak Yàlla suñu borom. Te defe naa ni lii aussi lu mu mérito la, parce que nekkutul sax goro ci kër gi. Xam nga nit dinañ la may soxna, mais goro bi day dem ba dëñ, nga dem ba bokk ci famille bi. Léegi mën nañu wax ni bàyyi la ci kër gi. Kon defe naa ni lii mbégte la, kontante la, ñu koy rafetlu encore une fois, di ñaanal sëriñ bi gudd fan ak wér-gu-yaram, Abdou Aziz.
Jërëjëf. Ana soxna Oumy nekkul foofu? Joxal ma ko kàddu gi, Ajaratu Oumy Ndoye.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu soxna Umu, di nuyu madame Sow la reine, di nuyu ajaratu Mariama Kamara, di leen nuyu yéen ñi sama naataango yi ma fekk, di rafetlu rek li nga xam ne nag mooy cër bi nga xam ne jox nañ ko sunu sëriñ, ndax nag jox nañu cër ku mat a jox cër, ndax tey ji buñ ko joxul woon cër sax, moom lii mën nañ ne moom lii daal nii la saxook nit ñi. Képp ku taq ci moom, boo xewlee du la ci seetaan. Waaye ku xool ndugg mi xam ne dañoo ndugg te nduggantuwuñu. Ndugg mi, macha Allah, détaillé wuñ ko, en gros lañ ko ndugg, macha Allah, ndugg en gros la def nii, macha Allah, laf cat. Waaw, nga xam ne nag xër ak yéene ak ni muy tolloo rek noonu la nduggee. Jox nañu nag cër ku mat a jox cër, jox nañu cër koo xam ne ki mën na bés, waaye tamit mën na nitam. Incha Allah dinañu xam ne daal jox nañu bàyyi ku mat bàyyi, ndax bàyyi ñëpp la nag, bàyyi ñëpp la, waaye cër bi moom dafa di cër boo xam ne da koo dàqal ci cër yi, ndax fi ko laareen toll na nag, loolu la Yàlla dogal, ndax moom mooy góoru madame Sow la reine, te la reine tamit moo ñuy toppatool suñu sëriñ bi. Kon dañ leen di ñaanal, Yàlla na seen jàmm yàgg, xew mi ñu sumb tam Yàlla nañ ko àggaleeg seen sago. Kii nga xam ne nag moom lay dem maye ji, ah, sëy bi Yàlla na ko Yàlla barkeel, mu daal di nekk nag bu mel ni rek bu madame Sow ak rek sunu sëriñ bi. Loolu lañ koy ñaanal, di leen ñaanal ca kaw ca kanam, Yàlla Yàlla laf cat, Yàlla nañu àggaleeg sunu sago. Waaye nag Yàlla rek na Yàlla mottali lépp itam rek, lépp doon teraanga, incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf waa TMS, jërëjëf ci kàddu yooyu ngeen yëkkati, ngeen fekkee ko, fekkee tamit yeneen yu mel nii. Kon nag sëriñ bi, ah, dégg nga commentaire yi, dégg nga seede bi soxna Oumy wax, dégg nga seede bi sa waajur bu jigéen wax, Ajaratu Mariama Kamara. Ah, lii day wax dëgg Yàlla, ñi la xam dëgg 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 duñu wax ne c'est la première fois, te ñii nga koy defal tamit du teraanga yoo xam ne bett na leen, teraanga ji bettu leen, parce que yow nitu teraanga nga. Ñuy waajal nag bés bi, ndax doomu bàjjenu madame Sow, la grande dame, comme li ma koy waxee souvent ne à côté des grands hommes il y a toujours des grandes dames, et madame Sow a toujours prouvé qu'elle était une grande dame. Ah, mu ne nag sama lépp jox naa ko Thierno Moulay Sow. Ajaratu Oumy Ndoye wax na ko léegi, ñii ñi wax nañ ko léegi. Yow jàppewuñ la goro ci kër gi, parce que buñ la jàppewoon goro ci kër gi, xëñ na teraanga ji duñ la ko jox, waaye dañ la jàppee càmmeñ ci kër gi, jàppee la nijaay ci kër gi, jàppee la baay ci kër gi, ndax cër bi dañ ne dañ la ko bàyyale. Kon nag dépassé nga cëru maanaam goro ci kër gi. Yaa ngi waajal bés bi, ñu jox la kàddu gi.
Jërëjëf, alhamdulilahi rabbil alamin.
Auzu billahi mina shaytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli ci yonente bi, di nuyu madame Sow la reine, macha Allah, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Ndax tey vraiment moom laa jox xaalis bu bari, lu toll ni 400 000 laa ko jox tey, mu dem ndugg lépp. Vraiment depuis suba ba tey ndekkiwul, añul, deful dara, mu dem, macha Allah, ndugg ndugg bu baax, vraiment macha Allah. Di sant suñu borom bu baax, di nuyu suma goro soxna Ummi, macha Allah, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu aussi ajaratu Mariama Kamara, gis ngeen ko fi, moo ngi fi fan yëpp, moo ngi fi, macha Allah. Di nuyu ñëpp, di nuyu suma goro yi aussi, waa Sébi, ñoo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ñaanal jàmm vraiment. Di nuyu aussi soxna Ayda Dia, macha Allah, di nuyu aussi Kumbis, vraiment di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Cër bi ñu ma jox vraiment kontaante laa ci am ak mbégte, vraiment macha Allah. Yàlla boole nañu vraiment, ma jël fa soxna mu dem ba jur mbokk, vraiment teraanga sekk suñu biir, vraiment moo tax vraiment macha Allah. Xale bi mu ne ba ma gisee mu ne macha Allah, saa yu am jëkkër man lay man maa koy maye, man la bàyyale daal, macha Allah. Barki Dembo Njaay ci ziar bi fi yaayam ñëw fi, mu ne ma: "Thierno, macha Allah, ñaanalal ma Kumbis mu am borom kër fii." Sànq rek ñoom ma koy rappelé fii, ma ne ko ci kattanu suñu borom incha Allah dina sëyi. Defe naa ne loolu ak léegi yàggul, macha Allah, ñu mu dégg alxayri. Kon loolu mbégte la ñuy am ak kontante ci duwaa jaabi bi, parce que moom soxna Ayda dafa ñëwoon ci ziar bi, macha Allah, dafa ñëwoon ci ziar bi, moom mooy bàjjenu madame Sow la reine, macha Allah, ñu naan ko bàjjen. Kon loolu sant la vraiment. Ñoom ñëpp, kër gi, famille bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu suma goro bu góor bi, macha Allah, Dia, di nuyu ñëpp, famille bi, kër gi yëpp, macha Allah. Yàlla boole nañu vraiment, ànd bu rafet la ñu ànd, dem na ba jur famille. Xam nga boo jëlee soxna fenn, mën na dem ba famille juddu foofu, macha Allah. Dem na ba Yàlla boole ñu, famille juddu na foofu, macha Allah, ñu nekk ay nit ñu baax vraiment, ñu ànd ak man ci ngor ak teraanga, vraiment macha Allah. Man tamit ci lii laa xam mooy teraanga. Man teraanga rek laa xam, moo tax vraiment kontaan naa ci lool. Lu ma mën rek ma def ko ci lu mu gën a rafetee, vraiment di kontaan aussi waa TMS TV. Tey dañu fi ñëwoon, macha Allah. Alseni ngi noonu vraiment, Moustapha Ngone, macha Allah, soxna Ummi Sarata, macha Allah, Anta, gars yi ñoom Kara, ñoom macha Allah, Youssouf ak macha Allah Elaz Jaaji, ñoom ñëpp dañu fi ñëwoon tey, macha Allah, pour ñu doon ñu def réunion de famille, réunion ci liggéey bi. Ñu tombé ci lii nag, vraiment macha Allah, ñu ne nag foog ñu jël ko yóbba, maanaam filmé waale, c'est important. Di am kontaan ak mbégte. Amadou ngi noonu, garde rapproché, macha Allah, ñoom Ndoye ngi fi, sécurité yi ak garde rapproché yi ñu ngi fi. Mbégte rek la ñuy am ak kontaante vraiment. Xam naa ne samedi moom bu soobee suñu borom ñoo ngi koy waajal, incha Allahu. Ñoo ngi am kontaante bu baax. Doyen, wax bi du bari, guddi na. Xam naa ne da ngay ànd ak gars yi dem accompagner leen ñu mën a yóbbu li, incha Allah. Lii nag 50 000 la, maa ko ci teg vraiment, maa ko ci teg ci ndugg bi, vraiment macha Allah. Madame Sow vraiment moom it vraiment boobu ba tey mu ngi ci affaire yi aussi, vraiment ndeysaan. Moom sax xale bu jigéen baa ngi fi, Kumbis, boobu ba tey mu ngi fi ci kër gi, macha Allah. Defe naa ne nag kon lii sant la ak mbégte la rek, di am kontante bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Yal na Yàlla def jàmm ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Sëy bi yal na ci Yàlla def barke, yal na Yàlla may leen ay njaboot yi am barke. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal waa TMS TV, yal na Yàlla def jàmm ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon nag gis nga lim ci tegati, plus de 400 000, mu yëkkatiwaat 10 000 teg ko ci. Kon nag waa Sébi Ponti, waa ñaari poto, waa Daaru Sébi garage, daw leen, Thierno Moule Sow ngi ñëw, incha Allahu rabi. Samedi la ci takk gi nga xam ne nii Kumbis di doomu bàjjenu madame Sow moom moo ko bàyyile boppam. On vous donne rendez-vous sur la TMS TV pour d'autres reportages. À très bientôt.
Tari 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 doomu gaynde njaay ji masalibana Afrika naa leen woyal jàmbar jeey muy Ceerno Moulay Sow. Bilaalay maamam, Bilaal mi topp doon Seydina Muhammad muy maam. Bilaal mi daan noddal Rasulillah muy maamam.
Omar goreeloon ko. Bilaal jur Lawlo, Lawlo jur Lata Kalabi, Lata Kalabi moo jur Dumal Kalabi, Dumal Kalabi Laylatul Kalabi, Laylatul Kalabi, Kalabi Bomba, Kalabi Bomba Mamadou Kani, Mamadou Kani toñoo kele, toñoo kele bali nene, bali nene bilu, bilu banka mu jur banka kon fata muy bàyyi Sunjata Kayta. Ay bu Afrika lay waxal, ay bu génn leen naa leen wayal seen jàmbaar ji la leen Yàlla booleel ci xarlu bi. Mu jóg pour dimbale askan bi ci xarlu bi. Waa xarlu bi war cee jariñoo ngir xarlu bi. Ay waay Yàlla, boo nu baaloon sunuy bàkkaar ñun, di ñu jox yërmande, te yërmande ji mooy Cerno Mulay Sow. Kon man yi waliya waliyaabe la, ku ko bañ a ku ko bëgg yalwa waliyaabe la. Kon taare Cerno, taare Mulay Sow, taare lu naan doomu Gaynde Njaay masalibana barakaraka alale tulu fulimala ala baraka alale tulu fulimala bala baratarata sogoluma albarka paniya. Duma dem tawaxuma lii ci yaayam muy Mariam.